سلمي خير خديم المصطفى فإنني أخدمه بالمصطفى. من سنني.
Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wa sallallahu ala ashrafil mursalin sayyidina wa mawlana Muhammadin al amin wa ala alihi wa sahabatihi al ghurri al mayamin wa ala xayri xadimihi zi hablil matin wa ala man iqtafa athaarahum ila yawmin yatazakkaru al insanu ma saa. Mbokk jullit yi, assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Ginnaaw bi ñu leen nuyoo, ñu ngi leen di ziyaar, di leen balu xaq, di leen ko baal. Nuyu waa Al Khadimiyyah TV, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziyaar ak ñépp koo xam ne ñu ngi jàkkaarloo ak ñun, fas yéene ñoo déglu, fas yéene séq ak yéen waxtaan bu am solo ci mu fas yéene koo tënk ci li ñuy wax al ilmu, muy xam-xam ak yi nga xam ne moo ci aju. Loolu lañ fas yéene leeral suñu kéemtalaayu kàttan ak yéen. Al ilmu muy xam-xam, suñu boroom subhaanahu wa taala daf ko fonk lool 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 sax. Moo tax moom muy wax naan ci alxuraanam bu tedd bi, di ci wax naan ndax ñi yem, ñi xam ak ñi nga xam ne xamuñu dañoo yem. Suñu boroom bu waxee loolu am na lu tax. Xam nga ni bu waxee loolu moom dafay saxal, waaye laajul, ndax ki nga xam ne moom moo bind jaam yi, moom mu xam lépp di xamaakon bi, kon kooku dafay saxal. Xel jooju daf fiy taxawee al istiqraar la fiy taxawee, waaye du caaginte ni dafay laaj. Kon suñu boroom day wax xamal ni foofu jaam yi ni ki xam ak ki xamul yamuñu te duñu yam ba mukk. Kon jaam bi lu mu war a def mooy dem gëstu ji xam-xam ba xam lan mooy xam-xam, ndax xam leen jëfe leen te xamoo ci benn àtte boobu, loolu dafa xaraam ci mukallaf. Moo tax mooy lan? Wa amalun maa ilmin afdalu min amalin bila amalin. Jëf joo xam ni dafa ànd ak xam-xam moo gën 100,000 yoon ak jëf joo xam ne àndul ak xam-xam, tegewul ci xam-xam. Lizalika qaala sallallahu alayhi wa sallam: talabul ilmi faridatun ala kulli muslimin wa muslima. Loolu moo waral sallallahu alayhi wa sallam ni sàkku xam-xam faratale ci bépp jullit bu góor ak bu jigéen, ngir lan? Nga mën a xam fi ngay teg sa tànk, ndax li anna al ilma afdalu inda Allahi min alsalaati wa siyaam wa xajjul bayti wal jaahi wal jihaad fi sabilillahi azza wa jalla. Ndax xam-xam dafa di moo gën lépp ci jaamu Yàlla, ndax bu gënalee suñu boroom subhanahu wa taala aji Màkka ni mu amee doole ak ni mu amee solo, woor weeru koor ni mu amee solo, ak julli juróom ak jihaad ci yoonu Yàlla ni mu amee solo, ak suñu boroom ni mu ko fonke, bu fekkee ni xam-xam moo ko gënal suñu boroom, nga xam ni kon xam-xam lu am solo la. Kon képp koo xam ni ab jullit nga, suñu boroom daf laa sàkk, kon war ngaa jaamu yaa, war ngaa sàkku xam-xam ngir nga mën a xam fi ngay teg sa tànk. Boo gisee mu waral mu wax lii ni xam-xam moo ko gënal lii, dafa di boo xamul xam amul xam-xam nooy jullee, doo xam nooy jullee. Sa julli bu yàqoo doo xam noo koy defaree, soo yokkee doo xam nooy wàññee, xàmmee woo xam la, xàmmee woo salaam, xamoo looy tari, di sëgg ko siggi naan ub ub, bari na ci nit ñi. Kon nga jàng ba xam ni ngay jullee, xam àtte yi, war na tax loolu nga war a njëkke, rawatina weeru koor, rawatina it kazaalika naka noonu dem aji Màkka, dem ba Màkka di àndandoo nit ñi di kii rek te xamuloo nooy def, xamoo nooy xàmmewoo say farata, xàmmewoo say sunna, loolu lu mat a bàyyi xel la. Kon dafay laaj. Kon suñu boroom day wax xamal ni foofu jaam yi ni ki xam ñëpp dañ cee war a bàyyi xel, ngir dafa di loo xam ne jaamu Yàlla bu mat sëkk la. Moo tax ci jamono yenent bi sallallahu alayhi wa sallam, foo jamono boobu sàkku xam-xam dafa jafe woon lool. Ngir lan? Ngir néewu ay boroom xam-xam ak néew ay jumtukaay. Fii.
Fi zamani sallallahu alayhi wa sallam kaana talabul ilm amrun saabun li qidamil wasail wa qillatil ulama. Loolu moo waraloon sallallahu alayhi wa sallam ni utlubul ilma walaw bi Siin. Li jamono boobu li boroom xam-xam yi néewoon torop, jumtukaay yi néew, bariwuñu, moo waraloon yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ni woon na ngeen sàkku ji xam-xam doonte da ngeen di dem ba Siin. Loolu ngir waxin la ba fi ba ci suñu jamono bi, fii zamanina haza, ba boo amul ku la jàngal fii nga nag ci sa gox bi, jar na nga dem uti ji ko fu sori. Waaye nag loolu léegi dootul lay. Jamono boobu ak bii bokkul, ndax boobu mën nañ ni boroom xam-xam yi néewoon nañ, waaye léegi xulafaa raashidiin yi bi ñu fi jógee, taabiina yi ba suñu jamono bi, boroom xam-xam yaa ngi fi, téere yi bari na lool. Kon léegi jamono bi awma ku ma jàngal dootu du fi lay. Jamono boobu ak bi bokkul. Li an laa yaxtaaja talabul ilma illa bu'din li anna al wasaila kathira wal ulamaau kasirun wa qaribuna wa lidhalika la xujjatan ala ahadin an yaqula ma la min muallimin. Léegi lay dootu fi lay, léegi lay boobu moom jeex na fi. Amatuma ku ma jàngal, amatuma jumtukaay, ndax léegi boroom xam-xam yi macha Allah bari nañ fi, rajo yi bari nañ, téere yi bind nañ ci, boroom xam-xam yi bind nañ lu bari lool. Télé bi yenn am na émission yoo xam ne dañ koo jagleel rek ngir sàkkukatu xam-xam yi ñi bëgg a leerlu. Internet bi boo fa demee ci gëstu xool fu la neex, am na ko foo xam ne boo fa demee boo bëggee jàng gëstu sa wàllu diine, suñu boroom dina la ko fa yombalal. Doo dox diggante koñ ak koñ ba mu jeex te gisoo boroom xam-xam boo xam ne jàppandewul, boo xam ne dina la mën a jàngal. Soo nee ko jàngal ma téere bi, dina la ko mën a jàngal. Kon léegi loolu awma ku ma jàngal léegi dootu fi lay. Ba tax na kon ñëpp dañoo war a jàng, ndax farata la ci bépp jullit bu góor ak ci jullit bu jigéen. Moo tax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ni asadu naasi xasratan yawmal xiyaamati rajulun amkanahu talabul ilma fi dunya falam yatlubuhu. Sallallahu alayhi wa sallam dafa ne ki nga xam ne moo gën a perte ci nit ñi yawmal xiyaam mooy ki nga xam ni am na ku ko jàngal, sàkku xam-xam jàppandi woon na lool ci moom fii ci àdduna mu te mu bañ koo sàkku. Mooy léegi nii ku bëgg a jàng man nga am ku la jàngal, soo amul ku la jàngal, soo demee ci net bi wala ci ngay déglu rajo yi. Léegi nit ñi am na ci ñu bari ñoo xam ne dañuy déglu rajo ba di déglu waaraatekat yi ba danga naan sax ñi danoo jàng, te fekk ne dañoo jël seen yitte rek def ko ci. Te jàng maanaam du wees, ndax yonent bi def ni minal mahdi ilal lahdi, ca berceau ba ca jaat ga. Kon xam nga ni jàng du wees, bi nga juddoo ba keroog ngay faatu, jàng du wees ci yow te du wàcc ci yow. Kon jàng lu am solo la, ndax farata la, sallallahu alayhi wa sallam lu ko fonk la. Kon képp koo xam ne jàng xam-xam jàppandi na ci yow nga sàggane ko ba jàngloo ko, kon yow am nga pertement bu mag ëllëg ci kanamu sunu borom subhanahu wa taala, lu muy lu jara maytu. Wala sëriñ bi ne wa fi'lu shay'in qabla an ya'lama ma xakama fihi mutlaqa rabbu sama mimma ala mukallafi qad xaruma qaddim ala al ibadi taalluma ibadatin taalluma. Kon sëriñ bi moo loolu moo tax mu ni araam na ci bépp mukallaf muy def dara te xamul ci lan la ci suñu boroom àtte. Kon na nga jiital xam-xam doogo jaamu Yàlla. Kon nit ki balaa muy def dara na xam lan la ci suñu boroom àtte ba pare mu doog a jublu ci loolu doog koo def. Loolu la sëriñ bi wax. Moo tax mu ne fii wali liza amara cheikh al xadim min al muridina an yatlubul ilma. Kii Sëriñ Tuubaa bu nee murid jubliwu ci rek ni murid yoonam bi, waaye def ci jublu képp koo xam ni ab jullit nga rek, jaamu Yàlla boo xam ni nam ngaa egg ci suñu boroom, taaliba yépp la ci boole ci murid bi. Moo tax sëriñ bi yamuñu te duñu yam ba mukk. Kon jaam bi lu mu war a def Mooy dem gëstu ji xam-xam ba xam lan mooy xam-xam. Képp kuy taalibe, mu ne wasaytukum yaa jumlata tulaabi bi talabil ilmi ma al adaat, yaa ayuha subaani in xiftum xajal fa xaddimu taalluman ala amalin. Nee na yow ndaw li, na nga sàkku xam-xam, na nga sàkku xam-xam bu ànd ak teggin. Te nag bu fekkee ni dangaa ragal gàcca ci yow, na nga njëkke xam-xam doog a def lenn. Balaa ngay def dara na nga jiital xam nga ba pare. Ku ragal, ndax booy def dara te amoo ci xam-xam, di takk rek di dem, loolu wóorul, gàcce rek la lay jural, loolu lay bañ. Moo tax mu ne yaa ayuha sibyaan laa tastaxilu anil huda wa bil ulumi istaxilu. Nee na yow ndaw li, bul yittewoo soxlawoo lu dul ak njub ak xam-xam. Kon nañu yittewoo rek loo xam ni njub rek ak tegu ci xam-xam, ndax mu ñu mën a gindiku. Te loolu bind na moom sëriñ bi ay téere yoo xam ni taalif téere yoo xam ni léegi képp koo xam ni bëgg nga ak réer dañ ci yow rek, mën nga cee boo sëggee ci téere sëñ bi mën nga cee gindiku. Ndax moom nee na alayya tawaalifu allati yahtadi biha iza shaa rabbi gayru man faaza bil wahyi. Taalifal naa leen ci sama loxo yi ay téere yoo xam ni képp koo xam ni du ab yonent mën naa gindiku ci téere yi. Kon sëriñ bi, te loolu muy loo xam ni dëgg gu wér péng la, ndax sëriñ bi li mu taalif ci ay téere xam-xam rek kenn xamul lu mu doon. Boo demee ci tawxiid bi lim ci bind kenn xamul lu mu doon. Boo demee Mawaahibul Quddus bi lam ci leeral ci tawxiid rek sa yaram bi dafay daw. Boo demee ci bu dee fiq, boo demee ci Jawharu Nafis kazalika, naka noonu li mu bind ci ay téere yoo xam ne lépp xam-xam la, kenn mënu koo lim, boo ko doon lim du jeex du xaaj. Kon ku bëgg kon ak réer fi mu toll nii, maanaam ku Yàlla muri sa xol ak réer mën naa dem ci yow, ndax téere xam-xam yi bari nañ fi lool. Moo tax mu ne képp koo xam ni du ab yonent rek mën ngaa gind ko ci sama téere yi nga xam ne moom laa taalif ci sama loxo. Borom xam-xam dafa wax benn wax bu am solo, mu ne al ilmu afdalu ma yubdi ila rajuli kam xaamilin taafihin lam tubda shuhratuhu fa aada bil ilmi alu qimatal jabal. Nee na bëriwaan, nee na xam-xam moo gën ci li nga xam ne moo war a njëkk ci doomu aadama, ndax bëriwaane nag koo xam ne xamul woon dara, torox suufe loolu, xeebu loolu, kenn faale ko, kenn tegu ko fenn. Waaye ba mu demee ba jàng ba am xam-xam, suñu boroom daf koo mujj yëkkati ba mu nekk ca njombaxtalu montagne ba. Kon maanaam mu kawe loolu ba ñëpp di ko dégg, ñëpp di ko xam. Xam-xam boobu mu am moo ko yóbbu foofu, waaye ba mu xamuloon dara kenn xamu ko. Kon xam-xam lu am solo la, ñëpp war di ko sàkku, muy loo xam ni lu am solo la. Moo tax sëriñ bi ne fa fuz bi ilmin taish xayan bihi abadan annaasu mawta wa ahlul ilmu axyaa. Sëriñ bi nee na na nga texe ci xam-xam nga dund ba faw doo dee mukk, ndax nee na mbooleem nit ñi ñépp dee nañ ba mu des nag boroom xam-xam bi. Ki am xam-xam moom du faatu mukk. Loolu waxin la, ndax ñi boo nee boroom am ku am xam-xam du faatu, mën naa ci jox exemple ci boroom xam-xam yi nga xam ci moom Serigne Touba bi rek exemple la ci. Ndax xam nga fu ñu toll ñoo ngi naan Serigne Touba, Serigne Touba, Serigne, ndax xasidaam yi nga xam ne moom la bind bàyyi ko fi, ñëpp di ko tudd, tax lépp tege ci xam-xam, ñëpp di ci gindiku, ñëpp di ci yëg seen bopp, di ci jàpp, di ci dimbaliku. Kon Serigne Touba kon mën nañ ni moom jëmmam tuxu na, waaye mën nañ ni faatuwul, ndax mi ngi fi ànd ak ñun. Mën naa jël ci exemple ci Serigne Sambay, foo tollu nit ñaa ngi koy déglu ngir xam-xam bu leer bi mu doon wax bàyyi fi, ñëpp di ko tudd, di ko tudde ay lu nekk, ndax xam-xam bi nga xam ni moom la doon jëf bàyyi ko fi. Ak ñi mel ni moom bari nañ fi, bari nañ fi loolu, macha Allah. Kon loolu moo tax mu ne nit ñëpp faatu nañ, waaye boroom xam-xam bi moom du faatu, moo ngi fi, muy loo xam ne dëgg bu wér péng la. Kon xam-xam am na solo. Moo tax mu ne kon fa saari'u turran ila taallumin wa jaahidu nufuusa wa tafahumi. Mu ni kon na ngeen gaawantu yéen ñëpp, ngeen njëkkante dem jàng ji xam-xam, Te ngeen jihatanteeg seen bakkan, te ngeen am ak dégg ba loo leen jàng man koo xam, mën koo dégg-dégg bu wér péng. Waaye wa man nahakum ani taallumi fa huwa xalifatu lain al mujrimi. Sëriñ Tuubaa nee na képp koo xam ni mu ngi leen di tere ngeen dem sàkku ji xam-xam, jàppaleen ko kon kooku mooy xalifa iblis ci kaw suuf. Ki leen di teree dem jàng ji, na ngeen ko jàppe kon xalifa iblis ci kaw suuf. Kon xam-xam am na solo goo xam ni képp koo xam ni réere nga ko, réere nga loo xam ni réere nga sa njariñ. Ndax lépp loo xam ni xamuloo ko, doo loo xamul doo xam noo koy, loo yor te xamuloo ko rek doo xam noo koy utiliser. Kon nit ki dafa war a am xam-xam, gëstu ci lépp, muy du ci bañ a yem sax ci xam-xamu téere yi, waaye nga am xam-xamu àdduna bi rek sax war nga ci gëstu, xam ci loo xam ni ba doomu aadama yi duñ la mën a tromper ci lenn, muy lu am solo. Moo tax mu ne fa dum ala darsi maa takraari fii ma xafiztahu bila idbaari wala tatruki takraara fii ma xafiztahu wa man taraka takraara fala budda an yansa. Moo tax sëriñ bi ne kon na nga sax di nafar ci li nga xam ne di ko takraar, di ko baamu li nga xam ne jot nga koo wattu, te nga bañ a bàyyi nafar ak takraar di baamu li nga xam ne jot nga koo wattu. Ndax képp koo xam ne bàyyi nga nafar, foo munta jaar di nga fàtte li nga xamakus néew. Boo ko dul takraar di ko baamu, léeg-léeg nga jël ko yër ko, bala boo foo munti jaar da nga koy mujj fàtte. Kon nafar am na solo. Waaye nag mu teg ci ne wa qalili ruqaada faarixil kasal wa qalili raaxata xasiril amal. Kon Sëriñ Tuubaa nee na xam-xam boo ko bëggee dangay wàññi ay nelaw yu bari, dangay tàqale sa bopp ak tayal, waaye tamit dangay wàññi noflaay bu bari, teyit na nga wàññi it ay mébét yu bari. Boo bëggee xam-xam te lal bu nooy, yaa lal bu la gën a nooy moom ngay daag saa yu ne yaa tëdd, xëcc sa mbàjj nu mu gën a nooyee, taal sa ventilo, tëdd rek di wut noflaay. Wala ker gu la gën a sedd yaa nga fa toog ngir di wut noflaay. Ak toog tamit di xalaat ay jël say di mébét mébét yu bari, su ma amee lii, oto bu rafet bii, kër gii bu ma ko amee, su ma amee lii rek, xalaatoo jàng, xalaatoo lenn, di mébét rek. Kon kooku bu dee ni day dina am xam-xam, dina ma jaaxal lool. Xanaa rek suñu boroom xëy na moom bu ko dee am, Yàlla moo ko defal ak jagleel moom ci boppam, ndax moom dara tëwu ko ci ak maandute. Moo tax sëriñ bi ne ndax xam leen jëfe leen te xamoo ci benn àtte boobu, loolu dafa xaraam ci zufira. Waaye tam da cay teg ni ki nga xam ne dafay sàkku xam-xam na bañ a rëy, na bañ a rëy rëylu ci kanamu sëriñam bi koy jàngal ngir mu mën a am li mu bëgg. Waaye ki lay jàngal nga koy jaay ni ko nii laa toll ak nii laa mel, di gën a di ko jaay ak rëy ak seex. Kon donte moom moo lay jàngal, donte danga koo gën a rëy ay yére yi, rëy am mbubb, kon yow la ngay sàkku ci xam-xam suñu boroom mën na la koo xañ, la nga bëgg doo ko am. Kon sëriñ bi nee na képp koo xam ne dangay wut xam-xam, ka lay jàngal bul na nga toroxlu ci kanamam, jox ko gëddaam ba mu mat sëkk, ngir li ngay wut ci xam-xam suñu boroom mun la koo yombalal. Kon moo tax mu teg ci it ba tey ni wal tajmail himmata fii ma tatlubu bi laltifaati li siwaa ma yajib. Nee na na nga jox li ngay sàkku, na nga ko jox yitte ju mat sëkk te bañ a gestu lenn lu dul farata. Li ngay sàkku muy xam-xam, jox ko yitte ju mat sëkk te bañ a déglu kenn. Ki lay jàngal nga jox ko yitte ju mat sëkk, ndax Yonent bi sallallahu alayhi wasallam dafa fonk sëriñ bi lay jàngal. Nee na ki lay jàngal na nga ko jox gëdd bu mat sëkk, ndax lu am solo la. Fal ilmu niita min ijlaali suyuq. Kon xam-xam kéemtalaay sa ni nga màggale sa sëriñ rek, ni nga màggale sa sëriñ rek, kon xam-xam noonu nga koy amee. Kon kiy jàng xam-xam di sàkku xam-xam na màggal sëriñam comme ni nga xam ne cër boobu loolu la ko war a jox, mu jox ko ko. Moo tax Sëriñ Tuubaa ni nañu ut, nañu Nañu jox cër ki ñuy jàngal te bañ a rëy rëylu ci kanamam, ndax loolu lay yàq rek waaye du la jëriñ. Xam-xam lu am solo la, moo tax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam da koo fonk, daan ni ci ñaax, ndax nee na man salaka tariqan yatlubuhu bihi ilman sahala allahu tariqan min turuqil janna. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na képp koo xam ne dangaa sóobu ci yoonu sàkku xam-xam, suñu borom dina la yombalal, ubbil la bunti aljana ya nga xool yow bu la ci neex. Waaye tamit du ca yam, malaayika yi dañu lay tàllalal seen laaf yooyu, moom lañ lay firil di la lalal comme jongama yi, soxna yi bu ñu sañsee ba génn ni leen seen njëkk yeeg seen goro yi di lalale, noonu la leen malaaka yi di lalale ngir dox gi ñuy dox ngir dem sàkku ji xam-xam. Kon xam-xam lu am solo la, waaye duñ ca yam, ndax malaayika yi dañ lay ñaanal, lépp lu Yàlla bind la lay ñaanal, asamaan ak suuf di la ñaanal, la nekk ci lépp loo xam ne mi ngi dund te nekk ci biir ndox yi daf lay ñaanal. Kon sàkku xam-xam lu am solo la, ñu war cee def suñu kéemtalaayu kàttan. Ndax yonent Yàlla Suleymaan, suñu boroom kenn, yonent Yàlla Suleymaan kenn werantewul ni suñu boroom da ko joxoon nguur, jox ko xam-xam, jox ko alal. Waaye li ko ko may mooy lan? Suñu boroom daf koo tànnloo ne ko nguur, xam-xam, alal, ban moo la ci gën a? Su doon jamono jii danga ji nga xam ni nit ñi nguur rek moo leen yitteel, dañ naan nguur, ndax léegi nit ñi nguur rek moo leen yitteel, pouvoir. Waaye moom xam-xam la laaj subhaanahu wa taala. Bi ko Yàlla, bi mu ñaanee Yàlla borom bi subhaanahu wa taala, Yàlla jox na ko xam-xam, jox ko nguur, jox ko alal. Kon xam-xam boo ko amee ñàkkoo dara. Kon Yàlla ñu Yàlla may xam-xam. Kon xam-xam lu am solo la. Bu ñu waxee xam-xam nag, il faut dinañ leeral xam-xam ñaata xaaj la. Xam-xam ñaata xaaj la, ndax soo demee ci Masaalik, soo sëriñ bi mi ngi fiy leeral ñaata xeetu xam-xam moo am foofu. Ndax mi ngi leeral foofu ci boo demee ci Masaalik, moom naan al ilmu inda al ulama yanqasimu li zahirin wa batinin sirran kutib. Nee na boroom xam-xam yi séddale nañ xam-xam ci ñaari xaaj, muy bu zahir, xam-xamu zahir ak xam-xamu baatin. Kon xam-xam ñaari xaaj lañ ko séddalee, muy bu zahir bu njëkk bi, bi ci des mooy baatin. Waaye nag nee na zahiruhu al muslixu lil amali wal baatinu al muslixu lil axwaali. Kon fa awalu bismin tafaquhin du'i wa saanin anhum bi tasawufin wu'i. Kon bi nga xam ni Sëriñ Tuubaa nee na xam-xam bi nga xam ne mooy bu njëkk, mooy xam-xamu zahir bi, moom mooy yéwénal suñu mbiri kaw yi, maanaam sharia, julli, woor, natt azaka, saraxe, dem julli ji jumaa, dem aji Màkka, yooyu mooy mbir yi nga xam ne mooy mbiru kaw yi. Waaye xam-xamu ñaareel bi mooy albaatinu bi, mooy yéwénal suñu mbiru biir yi, suñu mbiru biir yi, loolu mooy alxalbu, loolu la ci sëriñ bi jublu, mooy xol bi. Kon xol dafa war a laab, xol xalbu taahirun, moom loolu la ci jublu, ndax xol bu leeree rek, laab rek, dafay gis lu sori, lu nekk lay mën a day gis loo xam ni lu soree sori la. Kon xol yi dañ ko war a laabal ngir ñu mën di gis yi nga xam ni mooy xaqiiqa yi, ndax xam-xam moom moo lay may pour nga mën a gis ci xaqiiqa dëgg. Moo tax mooy lan? Wa amalun maa ilmin afdalu min amalin bila amalin. Dëgg il faut nga mën koo gis, ndax sëriñ bi moom am na fu mu koy waxe, moo ngi naan al ilmu li nafsi nuurun tastadillu bihi ala al xaqaiq misla nuuri lil ayni. Sëriñ bi nee na xam-xam leer la goo xam ni daf koy def ci jëmmi nit ki, di ko tegtal ay mbooleem xaqaa'iq yi, moom la koy tegtal, comme sa leeru bët bii ni mu lay leeralee ngay gis, ndax bët leeram fii la mën a yam. Nii ngay gisee peinture bii mu jaune, wala nga gis lii mu vert, wala ma gis couleur bi, wala ma jàkkaarloo ak sa jëmm ji, loolu foofu la leeru bët mën a yam.
Waaye leeru xaqaayiq yi dëgg-dëgg, kooku suñu boroom balaa mu la koy may, il faut nga am xam-xam, surtout nag rawatina nga am xam-xamu tasawuf. Te xaqaayiq yooyu moom lu jar a leeral la, ndax benn bi mooy xaqiqatul islam, moom mooy al yaqin, lu wóolu dëgg, leer leen ni lii sax li woo gëm Yàlla, xam lislaam dëgg-dëgg lislaam ba pare wóolu ko, ba sawara yi sax buñ ko tegee nga mën cee dugal sa loxo ngir gëm-gëm goo Yàlla, gëm gi nga gëm ak wóolu gi nga xam ne wóolu nga ni Yàlla mooy lakke waaye du sawara yi. Bi ci des mooy xaqiqatul iman, muy al maarifatu billahi, mooy xam dëgg-dëgg Yàlla. Loolu képp koy jullit daf koo war a xam. Bi nga xam ne mooy ñetteel bi mooy al ihsaan, nga xam ne mooy egg ci suñu boroom. Waaye yii nag il faut bala nga koy xam, xol bi dafay laab, muriku, fees ak leer. Waaye tamit loolu balaa nga koy mën a am, il faut nga xam xam-xamu tasawuf, mooy xam-xamu baatin bii nga xam ne moom la sëriñ bi wax. Moo tax fii nee na summata taqdimul fata al fiqh ala tasawufi wujubuhu xadin jala. Kon sëriñ bi nee na ginnaaw xam-xam bu njëkk bi mooy xam-xamu fiq bi, war nañ koo xam, waaye bu ñaareel bi it mooy xam-xamu tasawuf, kon war nañ koo wattu. Xam-xam bu njëkk bi muy xam-xamu fiq bi nga xam ne mooy sharia, nee na boobu la nit ki war a njëkk xam, doog cee teg xam-xamu tasawuf. Kon balaa ñuy jàng tasawuf war nañu xam suñu fiq, suñuy mbiru diin, suñu nu ñu yëwalalee suñu mbiru lis, suñu sharia, war nañ koo xam bu baax, ràññee ko. Buñ paree nag sëriñ bi nee na ñu teg ci xam-xamu tasawuf, nga xam ne moo lay mën a yeggale pour nga mën a xam dëgg-dëgg borom bi subhaanahu wa taala. Waaye nee na fa man ila ixlaalil awwali intama halaka fi dunya bi xukmil ulama. Waaye nag wa man yakun bi saani zal ixlaali yahlik gadan bi xukmi zil jalaali. Sëriñ bi nee na képp koo xam ne nag soo xel na mbiri àdduna yi, mbir bu njëkk bi, maanaam xam-xamu fiq, soo xel nga ko, kooku dañ laa war a, kooku yow alku nga ci àdduna ci àtte boroom xam-xam yi, kooku dañ koo war a rey. Waaye tamit képp koo xam ne soo xel nga xam-xamu ñaareel bi muy tasawuf, tofantal ko, kooku sëriñ bi nee na kooku yowmal xiyaam ëllëg kooku dina alku, ndax suñu boroom moo koy àtte. Kon ñaar yëpp, kon li gën mooy ñu boole xam-xamu te fiq ak xam-xamu tasawuf, muy zahir ak baatin. Moo tax mu daal ni foofu fa waajibun ala al ibaadi turran jam'uha li kay yanaalu al ajra. Moo tax sëriñ bi nee na kon li gën mooy ñu boole ñaari xam-xam yépp, xamul ko ba xam ko, settantal ko, ngir ñu mën a am fay ëllëg bés buñ dee fay jaam yi. Kon xam-xam lu am ñaari xam-xam yooyu dañ koo war a xàmmee, benn bu ci nekk ràññeelu ko te bay ci suñu waar. Surtout nag xam sharia dañ cee war a góorgóorlu, xam naka la ñuy jaamoo Yàlla. Tasawuf ñu jaamu, ñu gën cee xërtal suñu bopp, tàggat nag, ndax loolu il faut nga def jihad bi nafs, di nga xeex ak sa bakkan, ndax yombul guddi jot ñëpp tëdd nga jóg wettalikoo sa sijaada ak sa kurus di taxaw di naafila ak di tëdd. Bañ koy def ñi nga xam ne ñu bëgg lu yomb ba mel ni man fu mu nooyee rek nga tëdd. Bu dee góor ñi it fu jongama yi rafete yaa ngi wéttalikonte ak ñoom. Mag ñu baax ñi ñoom daaw ñu def noonu, dañ bëgg joo xam ni dafa ànd ak xam-xam moo gën 100,000 yoon ak jëf joo xam ne àndul ak xam-xam, tegewul ci xam-xam. Lizalika moo tax mu ne wa man tafaqaha bila tasawufin fa zu tafassuqin sarixin faarif. Képp koo xam ni dangaa yittewoo xam-xamu fiq bañ caa boolee tasawuf, Sëñ Tuubaa nee na kooku jàppe leen ko ab saay-saay bu leer nañ. Kon nañu boole xam-xamu tasawuf boole ak xam-xamu fiq, ndax loolu mooy li nga xam ni mooy lu jaadu. Waaye ndax Yàlla boo ko xamul rek doo ko mën a, boo mu xamul Yàlla doo ko mën a jaamu. Moo tax mu ne sëñ bi foofu mu ne al ilmu afdalu axi min al amal assuhu wa ussuhu fa faaza man lahu xasal. Sëñ bi nee na xam-xam mooy li nga xam ni moo gën 100,000 yoon jëfe, ndax mooy fondement, xam-xam mooy fondement jëf. Kon képp koo xam ni Suñu boroom jox na la xam-xam rek, kon kooku texe nga. Ku ko Yàlla jox rek texe nga. Xam-xam ju ànd ak jëfe la suñu boroom la wax. Waaye nag na xam-xam bi jiitu, ndax xam-xam mooy fondement bi. Mu teg ci ne lakinnama samaruhu ka nafi fi amalin bihi fakun zal jami. Nee na nag xam-xam nag su dee garab la, meññenteef ga mooy fruit bi, mooy njariñu jëfe li. Il faut kon nañuy jëfe xam-xam bi. Moo tax mu ne kon nañu boole ñaar yëpp, boole xam gi ba pare ak jëfe ko. Sëñ bi nee na nañ boole xam gi ak jëfe gi. Waaye nag xaliluhu bil ilmi aktharu thawaab min al kasiri maa Jahlin la tiyaab. Boroom xam-xam bu néew bi, ki nga xam dafa xam tuuti tuuti la xam di ko jëfe, moo ëpp 100,000 yoon yool ki nga xam ne xamul dara te foo ko fekk mu ngay kër kër yi di jaamu Yàlla, mu ngay sëgg ka siggi di këpp ka kippi, lu nekk moo nga ca. Nee na day jaamu Yàlla te xamul naka la koy defee, sonn ci loolu guddeeg bëccëg, te kee moom tuuti la xam waaye ni mu koy jëfe, waaye ci xam-xam la ko teg. Kon kooku moo ëpp 100,000 yoon. Moo tax sëriñ bi ne naafiuhu allazi fata taallama lillahi jalla wahdahu wa allama. Waaye ki nga xam ne nag sàkku katu xam-xam bi ka ca gën mooy ki nga xam ne da koo sàkku ngir jëmmi Yàlla subhaanahu wa taala, te ba mu noppee, ba mu ko sàkkoo ba noppi, da koo di wëlbatiku di ko xamle, da ci kooku moo ëpp njariñ, ndax sàkku gam ko sàkku rek tiyaaba la, wëlbatiku xamle gam ko xamle tiyaaba la, ndax kooku bu ko xamee wattu ko di ko jëfe wala mu koy xamal keneen, tiyaaba bu mu ci am rek, kon kooku suñu boroom da ko cay fay ëllëg. Kon lu am solo la, ndax kon sàkku xam-xam lu am solo la, ndax jéego booy jéego di dem di ko wuti rek, suñu boroom dina la ko tabaxal ëllëg pare ca aljana. Kon sàkku xam-xam am na solo. Waaye nag sëriñ bi nee na laa ma tuallimu miraan wa riyaa awil mubaaxate bihi fal tadriya. Sëriñ bi nee na néew ma kenn muy wut xam-xam, bu leen wut xam-xam ci were ngir teg ko fan werante ak wut xam-xam ngir ngistal. Ku la dàq werante, wut xam-xam pour bu nit ñi toogee di waxtaan ngay werante di ci werante, loolu taxul ñu wut xam-xam. Bul wut xam-xam ngir loolu, bul wut xam-xam ngir ngistal. Fu nit ñi toog nga toog di tiitaru, di wane sa xam-xam, di wane ni damaa am xam-xam, te doon boo demee yàq man mii yéen a yam, ñoo yam, xamoo dara, xamoo lu bari, foo toll di wax di wane ni xam naa li te sa xam-xam demewul noonu. Kon bul wut xam-xam ngir ngistal, bul wut xam-xam ngir tiitaru it di jaayante ak dara ju rëy, daraja ju rëy, di yéegal sa daraja ngir. Kon loolu taxul ñuy wut xam-xam. Ki wut xam-xam na nga wut xam-xam ngir Yàlla subhaanahu wa taala, ngir xam gi nga ko war a xam ni Yàlla moo ni nañu sàkku xam-xam, yonent bi nee na nañu sàkku xam-xam, naa am xam wut xam-xam ngir xam fi may teg sama tànk ba mën a jaamu Yàlla, naa wut xam-xam ngir mën di ci laawe biir doomu aadama yi, julliti Yàlla yi, naa wut xam-xam ngir xam fi may teg sama tànk, kon ak di ci jàngale. Loolu mooy li am solo, ndax ma xamit ni may jaamoo Yàlla, ndax suñu boroom kat ñi nga xam ni ñoo ko ragal, ñooy ñi ko ragal dëgg-dëgg mooy boroom xam-xam yi, ndax boo amul xam-xam doo mën a ragal Yàlla. Moo ko wax moom subhaanahu wa taala, nee na innama yaxsha Allah min ibadihi al ulama. Ñi gën a ragal ci jaamu Yàlla yi, ci jaamu Yàlla yi, ci jaam yi, ñooñu ñoo gën a ragal Yàlla. Kon nañu jaamu Yàlla bu ànd ak sell, waaye buñ ko xamul duñ ko mën a jaamu. Kon nañu am xam-xam, xam kan mooy dëgg Yàlla, xam buñ koy jaamu fuñ koy teg, xam naka la ñuy doxalee ak suñuy mbir. Ñaan Yàlla nag borom bi subhaanahu wa taala bi nga xam ne mooy may xam-xam, mu jàppandalal ñu ba lépp loo xam ne bëgg nañ koo gëstu nañ ko, ñu ngi koy jàng, Yàlla defal ñu ci ndam ba ñu mën koo xam. Dëgg la nag moom mooy maye xam-xam, waaye tamit dañoo war a jóg sol suñu daal gëstu ji. Waaye buñ jógee di gëstu ji, Yàlla nañu suñu boroom defal ak làqal ngërëm goo xamante ni si ak jàppandal goo xam ne lépp lu ñuy jàng danañ ko mën a, dana mën a yomb lool dégg gi ak topp gi. Yàlla nañu Yàlla defal ak dégg ak topp. Xam naa ni dañuy yamandi fii rek ba jeneen jëmmi jamono. Li fi leer ñu Xam ni baaxu borom bi subhaanahu wa taala la. Lépp loo xam ni tamit leerul, ñu xam ni gàtt xam-xam la rek ak néewu gëstu. Ñu ngi gërëm ñëpp, di gërëm suñu caméraman Serigne Mbacke Mbegere, ñu ngi koy gërëm di ko ñaanal Yàlla mu guddal fanam. Liggéey bi nga xam ne moom lay liggéeyal Serigne bi, Yàlla na ko Yàlla na làq ngërëmal Serigne bi, Yàlla nañu Yàlla defal ñu nit ngërëmal Serigne Touba. Ñu ngi gërëm ñëpp, di sant ñëpp, di ñaan Yàlla mu defal ñu dégg ak topp. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.